Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, xam naa du ñàkk léeg-léeg ngeen di dégg benn waay ñu koy woowee rijaalullah, wala léeg-léeg moom muy woowee boppam ne man góor yàlla laa, ndax benn la rek. Rijaalullah baatu arab la, góor yàlla moom mooy olof bi. Léegi nit ki nga tuddee ko sa bopp lu baax la, lu am solo la, waaye fan lay gën a ameeti solo mooy fekk yàlla reconnaître ko ci yow. Moom la ñuy wax naan bëgg ku baax am na solo lool, waaye ku baax ki bëgg la moom moo ëpp solo. Bëgg yàlla am na solo lool, nga tuddee sa bopp góoru yàlla am na solo lool, nga tuddee sa bopp rijaalullah am na solo lool, waaye na fekk yàlla tuddee la ko. Loolu fa lay ëppee solo. Loolu li tax ñu wax ko mooy yàlla dafa wax ay critères yoo xamante ni rijaalullah yi noonu la ñu mel, kon boo góoru yàlla yi nan la ñu mel. Yàlla daf ci indi ay critères. Yàlla dafa wax ne rijaalun laa tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqaami solaa. Allahu akbar. Yàlla nee na góor yii may wax, rijaalun ay góor lañu, laa tulhihim tijaaratun, mu ne seen jënd ak seen jaay, moo xam sa liggéey boo mënti liggéey di ci am xaalis. Yàlla nee na góor yooyu noonu seen jënd ak seen jaay, seen activité yi nga xamante ni ci la ñuy wutee alal wala beneen activité bu mu mënti doon. Li tax yàlla wax ne activité yi nga xamante moo leen di jox xaalis, day lay won ne boobu moom moo ëpp solo ci doomu aadama. Doomu aadama activité bi muy def ci àdduna bi ko ci ëppal solo, wala majeure de partie bi ñi li leen ëppal solo moom mooy bi nga xamante moom la ñuy wutee xaalis. Yàlla nee na góor yooyu activité boobu ñuy def noonu du leen tere tudd yàlla subhaanahu wa taala. Tudd yàlla nag buñ ko waxee, caaxaankat yi wala ñi xamul dañuy jàpp ne tudd yàlla moom mooy dem toog ci jàkka ji, wala ngeen nekk yor seen kuréel boobu, seen daayira yi wala seen wasifa yi, di naan da ngeen di tudd yàlla. Loolu rek du tudd yàlla. Tudd yàlla bu ko yàlla waxee mooy fa ngay liggéeyee mën nga fa nekk di tudd yàlla, di def say subhanallah walhamdulillah wallahu akbar la ilaha illallah la hawla wala quwwata illa billah. Wala booy lekk nga wax bismillah, yaa ngi tudd yàlla. Booy dugg duus nga wax allahumma inni a'udhu bika min al-xubusi wal xabaa'is, su boobaa yaa ngi def zikrullah. Nekka noonu tamit soo yeewoo, sooy dem jàkka, sooy dugg jàkka, sooy dugg marché, sooy dugg sa oto, ñaan ya ngay ñaan yëpp, loolu lépp tudd yàlla la. Mu ne góoram yooyu noonu, mu ne góor yooyu mooy ñi nga xamante ni seen activité yi ñuy def pour di ci wut xaalis du leen tere ñuy tudd yàlla. Waaye nag wa iqaami solaa, dañuy taxawal julli. Comme Sénégal niñ ko gisee, nga xamante ni koo xamante ni day liggéey ba wàcc soog a patam patamee julli ji, ne day fay buru boru jullee mi, wala léeg-léeg nga ne ko doo julli, mu ne maa ngi ci liggéey, damaa jàpp. Yàlla nee na góor yooyu noonu liggéey ba ñu nekk du leen tere julli. An zikrillahi wa iqaami sola, di taxawal julli. Yàlla nee na wa itaa zaka, te tamit góor yooyu noonu nee na ñooñ dañuy joxe azaka ci li ñu am. Defe naa mi ngi bëgg a leer. Kon képp koo xamante da ngay tuddee sa bopp rijaalullah wala góoru yàlla, te yow doo zikr comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee, naka noonu tamit doo julli, doo joxe azaka, kon yow xamal ne yaa ko tuddoo woo waaye doonoo ko. Li ma waxoon nag am na solo, mooy nga tuddoo woo mbir am na solo, waaye nga fexe yàlla tuddee la ko moo ëpp solo. Yàlla reconnaître ne yow mii góoram nga. Wa iqaami salaa wa itaa zaka. Yàlla nee na loolu buñ koy def, lan moo tax ñu koy def? Mooy zikr bi ak dem julli yeeg joxe azaka yi. Yaxaafuuna yawman, ña ngay ragal di tiit bés ba nga xamante ne mooy ñëw, bésu àllaaxira.
Yàlla neen tataqallabu fihi alqulubu wal absaar. Bés ba nga xamante ne xol yi dinañ jàq, bët yi tamit du taxaw benn place. Gis nga bët su gisee loo xamante ne daf ko jaaxal, daf ko ragal, gis nga bët bi fi ni muy def di raf-rafi. Yàlla nee na ñooñu loolu ñuy def noonu, keroog bés penc lañ ciy xalaat. Yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulub, bés bi nga xamante ne xol yi dañuy jàq, parce que ku nekk yaa ngi xalaat ne man àjjana laa jëm wala safara laa jëm, xamagoo foo jëm. Tataqallabu fihi alqulub wal absaar. Waaw, Yàlla nee na ngir ma fay leen li nga xamante ne moom ngeen baaxle woon, doon ko doon jëf. Kon ñu bàyyi xel ci bu ñu tuddee suñu bopp góoru Yàlla, wala ñu ñuy tuddee rijaalullah, wala ñu ñu koy tuddee, wala lu mënti doon, nañu fexe di remplir conditions yi nga xamante ne Yàlla moom la wax ne ñooñu ñoom ñooy ay góor. Beneen aaya, Yàlla mi ngi wax naan rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Mu ne ay góor lañu, mooy saxaaba yi, sadaqu ma ahadullah alayhi, lañu digalanteeg seen borom, nee na ñooñ jëf nañ ko. Kon su fekkee ne danga bëgg nekk koo xamante ni Yàlla daf la reconnaître rijaalullah wala góoru Yàlla, Yàlla nee na dangay dëggal li nga xamante ni moom la kóolëranteeg yow. Ndax loolu la taggee woon saxaaba yi, rijaalun sadaqu maa ahadullah alayhi. Yàlla nee na ay góor lañ ñoo xam ne ñu dëggu ca la ñu digalanteeg seen borom. Lan lañ digalanteeg seen borom? Mooy jaamu ko, bañ ko bokkaale ak dara. Yàlla ba mu ñu sàkkee, loolu la ñuy wax: alastu bi rabbikum, xanaa nekkuma seen borom? Ñun ñëpp ñu wax balaa, fekk ci boobu ñu ngi ci alamul arwaax, ca ruu yëpp ñëpp. Waaw, beneen bi mu ne inna aradna al amaanata ala alsamawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa xamalaha al insaan. Gisoo, mu dénk diine gi doomu aadama pour mu taxaw ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Kon su fekkee ne bëgg nañu nekk ay góor Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla neen rijaalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man qada naxbahu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila. Allahu akbar. Nee na ñooñu ay góor lañu woon, sadaqu ma ahadullah alayhi, ñu dëggal la ñu dëggalante woon ak seen borom. Fa minhum man qada naxba, am na ñoo xamante ni jàll nañ. Fa minhum man yantadir wa minhum man yantazir. Mu ne am na ci ñoo xamante ni nag ñoom ñu ngi xaar gee ñëw, ñu ngi ci kaw suuf di continuer. Ah, Yàlla nee na wa ma baddalu tabdila, soppi wuñu la nga xamante ni moom lañu déyanteeg seen borom. Mi ngoog. Kon nañu gën a góorgóorluwaat, tur yi ñu koy wuyoo, tur yi ñu koy wuyoo. Boo demee bay woowee sa bopp góoru Yàlla, boo demee bay woowee sa bopp rijaalullah, ngay julli, di woor, di dem Màkka, di joxe azaka, di def ndigal yi, bàyyi tere yi. Waaye sinon da ngay nax sa bopp rek. Boo ko tuddee woo ko tam doonoo ko, doonoo ko. Mi ngoog.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Yàlla nañ ci Yàlla boole.